Je rappelle qu'on parlera de Toppandoo dans quelques instants, on parlera du label ak maison de production bi nga xamante ni Aïda mettre na ko en place. On parlera de tournée yi nga xamante ni mu ngi koy préparer. On parlera de spectacle annuel yu muy amal Daara Jolof. On parlera des concerts et des rendez-vous yoo xamante ni, parce que daf ñu tàmmaloon tëgg ci ay club, ci ay boîte. Loolu defe naa dafay dellu si waat, parce que sëy bi itam, c'est vrai, waaye engagement bi mu jëloon ak ñun Sénégalais yi, il faut que Aïda continuer di ko respecter. Yenn saa yi nit ñi wax waaye Aïda lii, Aïda laa, wu jëm bi lii, wu jëm bi laa, dégg naa jëkkër bi da koy dóor, Aïda dafa war a def lii. Boo toogee bay gis réseau yi, parce que léegi réseau yi sonal na ñëpp, yow qu'est-ce que ça te fait booy dégg rumeur yeeg yooyu?
Ay reetaan rek, ay ree rek la may def.
Parce que daf lay leer yi ñuy wax yëpp du dëgg.
Man yooyu su ma ko gisee sax du ma ko wax, du ma ko won Fatou, du ma ko won Abbas. Man yooyu, parce que xam nga man moom je suis une personne boo xamante ne man du ma nitu détail. Man bugguma détail. Du ma tey su ma gisee ne lii sax su ma ko xoolee daf may naqari, su ma ñëwee damay avancer.
Ay bëtu garmi.
Waaw, du ma xool lu bon. Du ma ko wax.
Doo xool lu ñaaw.
Du génn ci sama gaam, sama ameen. Donc nit yi moom des fois dañuy wax ay affaire de yu garaaw la ñuy wax.
Yu garaaw en plus.
Waa ay dañ ko fekkee, dañ ko fekkee en fait.
Te buñ dee wax day mel ni dañ ko fekkee day man daal xeetu fen yooyu jaaxal na ma.
Waaw, dañ koy fekk.
Comment tu vis ça?
Daf may metti, daf may metti parce que dama xam ne loolu yëpp dara amu ci, mais après soo toogee nga ne ah, nit ñi moom léegi àdduna bi foofu la toll, après dangay bàyyi mu jàll, nga avancé.
Donc doo ko dund ak di ko wax Fatou wala affaire yooyu, waaw.
Non, dalay metti des fois bu nga dégg dara. Non, non, man luy loo xam ne su ma ko waxee dana naqari nit ki, du ma ko wax. Damay préfère bu dee lu positif nag ma wax ko, mais bu dee lu négatif je préfère bañ ko wax.
Ok. Léegi balaa ñuy génn ci Gambie, balaa ñuy génn ci Abbas, Fatou, famille Diadio, Gambie la gënal wala Sénégal? Nga dañu bëgg nga wax ñu lu leer tey pour mu leer ci suñu bopp, nga def sa choix. Ñun tamit ñu def suñu choix, ñun waa Sénégal.
Pape Cheikh nag. Pape da ko bëgg a jaxase Sénégalais voilà.
Aïda, Gambie moo la gënal wala Sénégal? Bu tànneef amoon, Gambie ngay tànn wala Sénégal ngay tànn?
Eh Pape nag, yow tamit nag Pape nag, xam nga dafa am lu xew.
Waaw.
Man Sénégal fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Waaye nag waa Gambie ñoo ma xool, seet xool ma ba ma neex la, ñu takk ma def ma jabar nag. Wax dëgg fa yàllaam.
Kon yaa ngi ci frontière bi.
Déggoo ma ne dëkk bi bu fekkee nii day continuer avance bi avance bi ba damay ñëw dëkk si Gambie de. Laaj ko, wax naa ko.
Yóbbaale ma kon.
Ma ne ko bu continuer nii damay ñëw Dakar, damay ñëw Gambie.
Donc mën nañu wax ni mën nañu mën nañu wax ni Aïda sénégambienne la, loolu moo indi seen gam.
Waa ah, loolu moo indi seen Gambie waa.
Léegi nag pour waxtaanee seen gam, seen gam histoire la. Ñun bi ñu lay doog a découvrir fii ci Sénégal, dañu la gis ci wetu Youssou Ndour. Lu jiitu ñu lay gis ci wetu Youssou Ndour, daan nañ la fekk ci ay club ngay aw wala di àndandoog ay artistes, ñëpp xam ne da nga am talent. Ñu gis ni sa premier album Prince Art ko def. Ngay liggéey ak Prince Art. Liggéey bi rafet lool. Il faut que ñu ñëwaat Vieux Diouf ci woy yu njëkk yi, tegal ma ci benn, parce que man je me rappelle premier album mu Aïda Samb, c'est-à-dire album boobu bu latee maa tax. Def naa ci luy dund, def ci luy dee. Te boobu nag ba tey Aïda Samb ay qualité rek lay génne. Léegi nag histoire seen gam fii la tàmbalee ak Prince Art. Elle nous raconte histoire am ak label boobu ba jamono dox mu war a def li tubaab naan voler de ses propres ailes. Mais d'abord j'aimerais qu'on regarde Saraba, cette chanson bi nga xamante ni daanaka classique la ci musique sénégalaise. Ñu doog a ñëw nag waxtaane li tax tàqalikoo beeg Prince Art, lan moo tax Aïda Samb décidé taxawal labelam, wane ni moom itam véritable homme. Day xalaat Prince Art, ku la xee seen day xalaat ñi nga yàgg liggéeyal, nga ànd ak ñoom ci ay tournée, génne ay album, def ay spectacle, def ay clip yu nice, def liggéey bu rafet. Mais ñu jékki-jékki rek dégg ne Aïda léegi dafay demal boppam. D'abord, qu'est-ce qui s'est passé?
Pape, damay profité ci occasion bi aussi di nuyu waa Prince Art bu baax, ku ci mel ne Ibou ak Ngone, parce que tey suma public sénégalais bi découvrir ñoom la, parce que ñoom ñoo ma njëkk a produire en 2012 bi may génne album Saraba. Mu nekkoon collaboration bu am solo, collaboration boo xamante ne aussi Sénégal yépp ko bëgg, Sénégal yépp ko rafetlu. Ñu def nag, on a vécu pas mal de choses, beaucoup de choses yoo xamante ne nii tey, parce que tey boo seetloo man ak Prince Art du musique rek moo ñu boole.
Famille la en fait.
Waaw, c'est une famille parce que ñoo bokk benn famille.
Ouais.
Donc mu nekkoon collaboration boo xamante ni collaboration bu am solo la, boo xamante ne tey Aïda gis na ci boppam, parce que gis nañ Sénégalais yi yëpp ne Aïda 2012 bi muy génn album Saraba ak waa Prince Art la ko def, album Wayal Ma ak Prince Art la ko def. Ba ci album bu mujj bi nii, ay Aïda ak waa Prince Art la ko def. Ma leen di nuyu bu baax au passage, di leen remercier aussi ci collaboration boobu nga xamante ni am naa ko ak
Parce que d'habitude, ci àdduna yëpp laay wax, du ma wax Sénégal kese, séparation bu am rek dañuy foog ni problème dafa am. Yow yaa jékki-jékki rek xalaat ni jot na, liggéey nga fi loo xamante ni nag war ngaa mën a jiite sa yëf rek nga dem.
Amuma ak ñoom benn problème, amuma ak ñoom benn problème, wax dëgg fa Yàlla, parce que moo tax sama baay amul coow, kenn bindul dara parce que kenn amut.
C'est vrai, kenn yëgu ko sax.
Kenn yëgu ko. Donc dama dem naa ba benn moment bu aussi man aussi je me suis dit que ne Prince Art label bu mag la. Tey war na tam permettre Yeneen xale.
yeneen xale.
War na mën a promouvoir aussi yeneen xale. Tey aussi ñoom aussi ñu jël seen wàll si Prince Art. Man aussi, à un certain moment ci sama carrière, je me suis dit pourquoi pas man aussi ma dem aussi dem defi leneen, créer leneen. Loo xamante ni loolu tamit taxul mu yàq dara sama diggante ak ñoom, parce que suba su ma leen soxlaa dinaa leen solliciter.
Mais nekk ci label gënul yomb jiite label. Xaw ma comment, lan li la ci motiver surtout laa bëgg a xam.
Li ma ci motiver nag du dara. Li ma ci motiver mooy que ne depuis 3 ans maa ngi liggéey ak Prince Art. Soo seetloo Prince Art, y a beaucoup d'artistes. Comprendre nga? Y a beaucoup d'artistes, y a aussi xale yi seen Petit Gallé yi ak léegi moom nekkatuñu xale, ay Ay mag lañ.
Ay mag lañu. Te yàgg nga leen encadré. Man je me rappelle première saison seen Petit Gallé, yaa doon nekk ci ginnaaw, yaa leen doon booster, yaa leen doon jàppale, y a 10 ans ci ginnaaw. Ñooñu ñoo màgg léegi di nekk ay waykat.
Li ma motivé du dara lu dul nit ku nekk aussi dans ta vie ñaan nga Yàlla dem ba mën a defal sa bopp. Ñaan nga Yàlla dem ba mën a am sa yëfi bopp, parce que suñu neex na, mais sama.
Sama ko gën.
Moo ko daax. Donc loolu kese la, y a rien du bu loo xamante ni lu négatif la. Lu si am man boog de ma part personnelle. Te tamit tey baax na ñu bàyyi xale yi aussi, ñoom aussi ñu prouver. Ñu mën leen pousser aussi ñoom aussi. Ñun chance bi ñu amoon ci Prince Art, yeneen xale yi aussi am ko ñoom aussi ci Prince Art. Waaw, loolu
Naka la sa label bi juddoo? Naka la seen gamme juddoo?
Waaw, label bi nag ni mu juddoo, parce que am na ci y a certains.